Man lu ma dund bonus la.
Subhanallah. Man de toute façon image nu ma ko xoolee noonu laa koy kiyee. Si cheikh bi après nga supprimer ko, dégg nga, nay leer. Yoruma image de, balaa ñuy wër image si man yoruma image. Image yaa ngi noonu, laalu ma ko sax.
Te xoolal, xoolal, ëpp na lii.
Ah ma ko de, na leer. Man dama xamul ci lan laa dugg. Image nu mu ñëwee daal, man ma ngi nii. Waaw, ma ngi nii, man laalu ma, ma ngi nii. Cheikh bi, boo paree nga supprimer image, dégg nga. Ma ngi nii, laalu ma ko, ni nga ma ko joxee noonu laa ko ibbee. Jëlal say image, yorewu ma ci dara, soxlawu ma ko. Day leer, soxlawu ma ko de. Man sax rox saa taxoon ma woo la parce que yaa jox seen waa kër xaaru tabaski, mais yaakaaru mu yi nga may envoyé, yoruma de, na leer.
Donc pour expliquer la ne bari na nit lu ma lay wax ni du caaxaan de, yàgg naa ko suma ay nit. Nga ñëw di ma saaga di xas sëriñ ba nga def profil. Sëriñ bi su ma yëkkati woon téléphone am na ko noppil mu noppi. Mais damay xam ne yow yaa tollu foofu, xamuloo ma, xawma la, lu la neex rek ngay wax. Dama lay may loolu nga continuer, mais bés bu ma paree pour ñuus la, dama la naan ciix kepp la ñuus la.
Mais topp nag ay taalibu yow waxu daf taxul nga toroxal sëriñ.
Non, xam nga man su may taalibe man duñu mus a tooñ nit, parce que dañuy toog ci yow ngay saaga seen sëriñ ñu lay may fleur, parce que man dama lay wan ne ki nga xam mu doon sa sëriñ ak ki nekk ci internet bi ñu koy saaga du benn. Bàyyi leen ñu saaga ki ci internet bi, yow nga jëriñoo sa sëriñ. Benn nit ki moo taxaw ci camp ba nekk policier, bu delloo ci kër gi simi ko nekkatul policier. Kooku papa la, jëkkër la, day tëddee jabaram lu neex, mais bu génnee ba sol toni kooku policier la, nekkatul papaay kenn. Boo defoon lu bon yow miy jabaram mu war laa jàpp, dalay jàpp yóbbul yoon. Àdduna noonu leen ko war a comprendre ne su ma ñëwee ci internet bi leneen laa indi, moom kooku rek la nit ñi mën a saaga, mais ku dul ñëw internet xamuñ ma, mënuñ koo saaga. Am na ñoo xam ne bu téléphone fayee mënatuñ maa gis, mënatuñ maa dégg, xamatuñ ma. Kooku taxut ma wax. Kii jàkkaarloog yow nii, bu ku sa réseau dem dootoo ma gisati, dootoo ma dégg. Mais bu téléphone bi fayee nag ka toog noonu koo koy Cheikh Ahmed Cissé, ñi ko xam bariwut, ñi jëflanteeg moom bariwuñu.
Mais moom am na ay rakk wala ay mag?
Am na rakk, am na mag, am na doom, am na sët, maanaam moom sëtam am na doom.
Moom ki dee, ki yoroon télévision bi di dee, lanam la?
Ñoo bokk ndey ak baay.
Ñoo bokk ndey ak baay. Mais kooku bi muy dund ñoom ñaar dafa mel ni mosuñoo jubóo.
Seen yaay dafa baax de, dafa am jigéen, dafa moom am na sœur bu baax ku tudd Salma Niass, mu ngi France, jigéen ju baax la, kenn gisul ko ci dara, kenn xamu ko ci dara. Ak Sidi Lamine Niass mi fi taaloon Walfadjri, moom à l'âge de 79 ans mu nekk ci internet bi di wax yi fi ñàkk fayda.
Moom moo doon wax ne am naa ay takk naa ay mineur di ak 79 ans.
Moom la.
Mais cheikh bi, ah cheikh bi kii nag 79 ans la, mais cheikh bi kii moo la mën de. Ah si.
Ah, kon yow gis nga vidéo bi, kon yow gis nga vidéo bi, yaa ngi ko yore.
Kii la mën de. Non, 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 enregistré wu ma ko, dama ko xool. Nee naa la nga supprimer sa vidéo, loolu laa la wax. Mu ngi man bu ma dulloo de. Man ay mama ja ay rox ñeme naa leen, mais ñemewu ma ñii. Nee naa la boo paree nga supprimer sa vidéo, laalu ma. Mu ngi nii, vidéo yaa ngi nii, gaawal dindi ko. Dama ne rek moo la mën. Xaw na xool naa ko tuuti. Xool naa, man maa ngi gën a dugal sama bopp de, maa ngi gën a dugal sama bopp. Ay cheikh bi yow, cheikh bi yow, cheikh bi yow, naka ngay gàddee di sa téléphone yow tamit, Jean? Lii bu fuitee fu ñu jëm?
Mais Tons, Tons.
Cheikh bi moom, est-ce que nekkul moom moo doon vidéo? Parce que li ma jaaxal mooy moom moo ci téléphone bi dañ ko jël teg ko ci kii bi, ah, table de nuit bi, ah.
Moom mënta vidéo boppam parce que yaa ngi gis ñaari Yaa ngi gis ñaari loxoom yi, yaa ngi koy gis, gis nga lépp.
Kii nekkul caméra bu nekk ci ay kii lu nekk ci wetam la.
Mënta vidéo boppam.
Si moo ko filmé Le motifam la.
Non, mënta vidéo boppam. Xool ko, xoolaatal bu baax. Waaw, mu ngoog nag, daanu nga ci pièce bi. Gis nga, xoolaatal bu baax nga sëggaat. Ça veut dire que supprimer woo.
Non, moom la, moo ko vidéo parce que
Non, supprimé woo Tons, xool nga, xoolaatal bu baax nga sëgg di xool.
Non,
Yaa ngi yor vidéo bi, na ko àdduna xam.
Non, dama ne ah ni ko ingee noonu laa ko fa bàyyi. Yow yaa koy supprimer. Yow laay wax nga supprimer ko, te balaa ma fiy jóge nag di nga ko supprimer, ma wan nit ñi ne supprimer ko. Dama la koy ñaan rek, cheikh bi, dama la koy ñaan. Gis nga fu ma nekk nii, fu ma nekk nii, cheikh bi, ci li ma dugg daa bëri, li ma dugg daa bëri. Dama lay ñaan rek fii nga génne ma ci. Léegi xam nañu def, dama koy supprimer ba ñëpp xam ne supprimer, ma wan leen ni supprimer. Defal ma supprimer pour tout le monde. Dimbale ma rek, cheikh bi, maa la ko ñaan. Balaa gars yi naan toose gi yore vidéo yi, yoruma dara de, yoruma dara. Mu ngi nii, nu mu ko ingee noonu laa bëgg mu delloo muy jóg. Supprimer ko, xoolal, defal ma supprimer pour tout le monde. Jàppale ma rek, cheikh bi, jàppale ma, maa la ko ñaan. Ba roog soo taxoon ma woo la sax, tabaski, xarit tabaski bee taxoon, mais pas lii. Ay, bàyyi leen di filmer seen bopp, bàyyi leen di filmer seen bopp, xamoo ci yan loxo lay dugg. Bàyyi leen di filmer seen bopp. Ndekete sëriñ si sax dañuy filmer, sëriñ si sax dañuy lomotif. Sëriñ si sax dañuy lomotif de, sëriñ si sax dañuy lomotif. Ay way sax. Léegi rox su nag doo ci wax.
Non.
Cheikh bi, man live bi fii laa koy arrêté, live yow doo koy arrêté fii. Waaye lu mu leen mën a wax daal mooy cheikh bi daal, kër ñoom Rox ren moom moo leen sarax xaru tabaski, moom mii la. Kër ñoom Rox amuñu woon sax xaru tabaski. Pour man mosuma xam ne ay walaakaana lañ. Balaa ñuy dee mu nekk fi naan faris bi, faris bi, faris bi, lekku leen naanu leen. Boo leen tabaski amee si sa mii la moo amoon 20 xar yu mu doon saraxe. Nga woo ko ni ko soxla nañ xar, mu jox leen seen waa kër bu ñu lekkee yàpp. Moom mii la, lekku leen naanu leen. Ba ngeen jógee Pikine laa war a xam ne walaakaana ngeen. Ay walaakaana Pikine rek, comme d'habitude, c'est normal. Waaye Pikine moom mooy loolu, ay walaakaana lañ. Kii cheikh bi moo ko may lu mu tabaski, boole kaak nitam mu may ko 1 million. Mu woo cheikh bi ni ko dinaa la ci may 100 000. 100 000 yooyu lay wër naan ko dama la bëggoon may 100 000, dama la bëggoon may 100 000. Du 100 000 am de, 100 000 loo xam ne cheikh bi moo ko boole ko may 1 million, mu tax a ñëw 1 million yi naan ma digoon naa ko 100 000. Am benn waajoo xam ni cheikh bi dafa demoon ci ca live caga ji. Ma dama xamul live caga loo fay zikkaree wet. Yow tamit dawoo coow, ah, dawoo coow, ah, dawoo coow. Live caga loo fay zikkar ba fay am 200 000? Ah, loolu moom ma jaaxal. Sa wërsëg ba sa caga ji yow waa baaxoo de. Waaw, wërsëg moom ba sa caga ji. Mu dem sa live caga ji di fa zikkar, am ko ko woo ne ko cheikh bi dinaa la jox 200 000. Jox naa ko Rox. Rox woo ko ne ko sa 200 000 yi doo laal xaalis, waaye dinaa la jox 20 mètres Getzner. Ba léegi gisu ko. Cheikh bi def loolu. Kon nag Rox nga respecté cheikh bi. Yoroon lu motif, yoroon lu motif boo ma gënaloon li lu motifu Rox ma gënaloon li yow tam cheikh bi. Te nga supprimer ba mu set wecc nag ci sama téléphone. Ba pare def ñaari rakk, jéggul li ma ci teg sama bët. Cheikh na wuyu nga nag, bandi nga, bandi nga, bandi nga de, bandi nga. Caw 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 caw. Waaw, waxal.
Dama lay machine foot bi nekkul di dérange, di def bruit.
Non, njaago bi ngay wax fi machine fóot nekk ko fi, njaago ba fi ne.
Non, waxuma yow. Waxuma yow, man laa wax, man.
Ah, yow tam da nga am njaago. Non, de dégguma ko.
Ok, kon c'est bon.
Dëgg.
Li may wax mooy TikTok dafa am vraie vie am. Est-ce que seetlu nga ne yow ak sa moroom ak man ak sumay moroom dinañu ñëw ci TikTok bi pour bégal nit ñi, mais ñun ñiy bégal nit ñi béguñ?
Te muy dëgg. Temps yi sax laa commencé bég tuuti.
Envoyé leen ma, envoyé leen ma, bégal leen ma, bégal leen ma cadeau yi, yéen tamit bégal leen ma.
Muy benn. Ñaareel ba, di nga ñëw ci TikTok bi di waxtaanee problème mu nit yi, te yow sa problème amoo koo ci waxal.
Ndeysaan, te muy dëgg. Yow de du ma wax la sama problème, sama problème de doo ko yëg.
Di nga ñëw ci TikTok bi di jéem a ut solution ci problème mu nit ñi, te yow say problème amoo ci solution.
Dëgg la, dëgg la, doo ma xamal de yow mi.
Mu am nit ñoo xam ne nag nitu internet leen, soo taalee ñu ñëw kër nangam nangam mel ni ñëw. Maanaam gis nga ñooñu boo leen di compter famille, xam nga nu mu mel. Nga toog di PlayStation ba gagné Ligue des champions, boo fayee télé bi rek amatoo Ligue des champions. Tey kër yeeg tapotaas yi, boo fayee téléphone bi rek amatoo.
Ah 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 ah, Cheikh boobu d'accord ma. Cheikh bi nag man maa ko benn affaire dafa fekk amoo ay vrai nit. Gis nga ki ñuy wax ay Grace Fall, ay Modou Gueye, ay Mariama Friperie ak Ibrahima Wade, Serigne Fall mi nekk bronze.
Pourtant soo ma dégloo rek dégg ma. Soo dégloo, soo dégloo ba xam fi may daanelee.
Wuy ma, buñ may envoyé ay xaalis, Yàlla xam ne du ma nekk ci live. Grace Fall sànq ba may envoyé 10 000, ma nga maa nga ca douche ba. Ma toogaat fii beneen 10 000 ñëw muy 20 000, nga xam ne kon Cheikh bi yowet bàyyi ngay wax.
Ok, dégluwoo li may wax. Li may wax mooy kër yi ak tapote yi ak partage yi, boo fayee téléphone bi fa lay yem, parce que du réalité, ci téléphone ba la yem.
Ba mu des wii bi
Ci téléphone bi la yem.
Dëgg la.
Donc pour expliquer la ne nit ku nekk da ngay xool sa bopp.
Dëgg la.
Nga ne man awma yaay,
Merci Madi.
awma baay, sëyuma, am naa ay doom, am na yenn combat yi buñ ma ci duggalee luy nàcc ci man la jëm, te bu ëllëgee dinaa wéet te kenn duma dimbale.
Dëgg la.
Su fekkoon ne xeexu wax rek la, nga ne ma ne su jeexee ku nekk dem, man neex naa avancé. Mais xeex boo xam ne kan ko sékkal moo la ëpp relation, moo la gën a jàng, moo la ëpp xaalis, moo la dàq dox, ba pare moo la gën a nekk rancunier.
Dëgg la. Dëgg la.
Li mu mën ak li mu attan, yow mënoo ko, attanoo ko. Bu la nit ñi jayee ba nga dugg ci xeex boobu, bés di nga toog nga jooy màtt sa loxo bi wiccaxu te doo am ku la ne massa. Kon lii man dama ko xam ba tax jàkkaarloowuma ak Mame Matar Gueye. Damaa jënd billet avion daw ndànk ñëw Amérique toog, parce que mënumaa xeex ak moom. Ñi ko uuf nekk ci ginnaawam ñoo ma ëpp, waaye maag Mame Matar Gueye rek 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 ci masala lislaam maa ko gën a jàng, maa ko ëpp doole, maa ko gën a nekk xale, maa ko ëpp xaalis, mais moo ma mën.
Mame Matar Gueye
Moo ma mën parce que neex na ma, naqari ma, maag suma baati nag yépp la boole ñaf ci kaso gi 3 weer. Mais kooku daf di sa morom.
Ba pare naan la bul, ba pare naan la jarul ngay signé.
Waaw, loolu da lo non, xam nga wax su dëgg jotee bu dalee sa kaw sa nangu. Mame Matar Gueye maa ko gën a jàng.
Mais attends, mais yow Cheikh Matar Gueye, Matar Gueye en fait moom ban titre la yore ci réew mi? Ba di la ba di permettre nit du signé.
Non, maa ngi ñëw de. Mame Matar Gueye ci boppam, man maa ko gën a jàng, maa ko ëpp njëriñ ci lislaam. Bam ma convoqué loo ma dem ñibbi waatuma suma kër ginnaaw 3 mois. Bam toogaatee def point de presse, bam toogaatee def point de presse, ma xool gauche.
Mais ban relation la am?
Xam nga lu ma Macky Sall la wax, ma wax ko tey sa live: defal vidéo jéggalu, kenn du la jàpp. Procureur de la République woo ma, ma analyser les choses, daw génn. Su ma toogoon Dakar, Mame Matar Gueye leem na ma ci kaso gi, maag sëriñ ya ma yaakaar ak baatin yaag ña ma doon ñaanal ñëpp lay boole tëj, parce que réalité dafa am.
Kan mooy Mame Matar Gueye ba mu am boobu puissance di réew mi?
Musu Maanaam moo la gën a nekk Sénégal, moo la gën a miin kilifa yi, liñ ko rusee rusewuñ la ko. Te li ma lay wax ne Mame Matar Gueye nii, fàttewuma tawhid ne Yàllaay dogal, fàttewuma ne Yàlla mooy suñ buur, waaye dafa am ñu Yàlla may doole bu ëpp yow sa doole.
Merci Golden. Non mais Mame Matar Gueye lan la yore? Ban puissance la yore? Lan mooy puissance am?
Non, mooy li ma la wax, moo la gën a miin gaay. Adama Gueye avocat frère am la, Adama Gueye journaliste frère am la.
Miin na gaay yi pendant 40 ans, mu ngi jëflanteeg ñoom. Waxi naa fekkam ya muy wax yow, nit ñi ànd ak Mame Matar Gueye moo gën a yomb ànd ak yow. Bu la coroxalee, kaso nga jëm. Dafa songu rangu rangu, am na doole Dakar, da koo tëj. Ahmed Thiou, Amady Badiane da leen tëj, keneen ak keneen da leen tëj. Man Cheikh Ahmed Cissé lañ ma woowee ci alxuraan ak sunna.
Te yow da nga jege woon Macky Sall, teewul yow Macky Sall sax sauvé wu la.
Non, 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 bi may tëj boobu jegewu ma. Man xam nga lan laa jàppoon? Dama jàppoon ne Sénégal intelligence la, jaay xel mu rëy, toppatoo sa affaire, laal ci caga ji, lijjanti xaalis, dem yoon. Man lii laa jàppee woon Sénégal, ndeke du lii. Mame Matar Gueye nag ba ma tëjee ci laa lijjanti xariti colonel, douane, procureur, greffier yëpp laa xam. Ma amaat beneen gang. Mais deuxième fois bi parew ma woon a xeex parce que maanaam anglais mu ne if you cannot win them, join them. Bokkal, boo leen mënta gañe, bokkal ci ñoom. Te bëgguma bokk ci ñoom, mënuma leen a gañe, ma daw. Daw ca ba ngay ami tànk.
Yow xam nga ni mënoo gañe.
Léegi nag suma intelligence man ak suma doon nitu intérêt moo tax taxawuma xeex ak Mame Matar Gueye, te wallaahi maa ko dàq wax, maa ko ëpp audience.
Mais bàyyi, mais combat bi perte nga ko.
Maanaam du combat dafa amut ba may perte, maanaam piti piti kaso laa jëm. Ban combat moo fa bu ma jay?
Da nga daw.
Waaye yow tamit bu ma jay.
Kon daw nga, yaag Matar Gueye da ngaa daw.
Très bien. Maanaam dama bëgg wax ji leer, combat amu fa ba may gañee ak ñàkk a gañee.
Matar Gueye da laa dàq nga daw.
Ma ne koo daw, daw, damaa daw. Maanaam dëgg.
Mais avec Diomaye Faye, pouvoir boobu mën ko am ba léegi.
Xam nga dina màtte wala du màtte, man duma dugal suma baaraam.
Bul ci dugal sa loxo.
Avec Diomaye
Mais ñi fi nekk ay boy lañu, ñoom doxuñu ci yooyu. Ay ay Ousmane Sonko ay Diomaye Faye doxuñu ci yooyu.
loolu na leen concerné, waaye na leen concerné, waaye lii ëpp sécurité ak assurance toog Amérique gii, nekk ci suma jàmm, nekk ci suma bopp, dafa ëpp assurance.
Mais nag attention, mais dëgg la, xam nga tax ma ne la aussi dëgg nga sa bër bopp bi nu muy rëy yëpp am na tuuti xam-xam. Daa wax benn affaire. Xoola kii borom bopp bu ovale bi rek, célibataire bu kii bi chronique bi nu muy tudd te mu nekk Canada, damay futti tur bi, célibataire chronique bi te mu nekk ci waañ bi.
Moo laa moo gën, moo laa moo gën.
Mollah Morgun. Mollah Morgun mënul ñibbi te pourtant Diomaye Faye fa nekk Ousmane Sonko, mais sañul teg tànkam ci dëkk ba. Kon nga xam ni
Non, dafa intelligent rek. Donc li may wax mooy TikTok bi, internet bi, ku ñu jay ba nga dugg ci yenn xeex yi,
Comme yan
décembre bi, janvier, février, mars ba beneen décembre, yow di nga xam lam la jëriñ ak lam la yokk. Man Cheikh Ahmed nag suma bos, man damaa yurnu xam ne baaxut, ma daw ba pare taxaw ne àdduna damaa daw. Daw ba mucc mooy jàmbaar. Léegi tey am naa suma oto, am suma appartement, dugg naa école, maa ngi jàngi, suma wér-gu-yaram a ngi baax, maa ngi mën a jaamu Yàlla tranquillement. Waaye léegi bu ma ko defoon ci kaso bi, fu ma jëm?
Kon Cheikh bi yaa ngi boot saak di dem école, yaa ngi boot saak di dem école jàngi États-Unis.
Man damay jàngi kay. Man maa ngi dugg université, maa ngi jàngi.
Ma ko sa fourniture yi, saak beeg fourniture yi.
Luy fourniture? Man fii laa toll. Lii la ñuy jàng, fii laa toll.
Cheikh baa ngay jàng. Ko Cheikh bi yaa ngi jàng nii.
Ma wax la dara.
Ah,
Gis nga nit saa su nekk war nga xool sa bopp d'ici 5 ans. Man balaa 5 ans bëgg naa génnee diplôme.
dëgg la. Après toog foofu liggéey, dootoo dellu Sénégal. Gambie moom ebe fa nekk.
Gambie suma dëkk la, Sénégal intérêt ma fa yóbbu woon, ñu tëj ma, war maa tëjaat, ma daw. Mais dama wax ma ne
Mais Gambie moom mënatoo fa dem toog.
ah kay, mais aw ma fa soxla actuellement, lu ma fay def?
D'accord.
Xam nga man nitu intérêt la.
Waaw, te Gambie moom dara nekk fa, ma ngay dellu ginnaaw ñun tuun.
Mais imagine nga ma jàng ba pare sol robe avocat, war a layal nit. Man nekk avocat jàkkaarloog juge.
Avocat ngay jàng yow.
Waaw.
Avocat ngay jàng yow, cheikh bi. Cheikh bi yaakaaroon ni dem psychiatrie jot na de. Cheikh bi, yow avocat yi ngay defar, ngay avocat ngay jàng foofu. Dans 5 ans di nga am diplôme.
Non, 7 ans, mais 5 ans di nga am diplôme boo xam ne boo bëggut a topp mën nga dem.
Kon rendez-vous dans 5 ans da nga nekk foofu di défendre ay nit. Xam naa criminel yeeg violeur yeeg racketteur yeeg yaay seen avocat.
Non, Ci criminel laa bëgg a spécialisé.
Waaw, xam na reykatu nit yi, yow moom lu bon rek, yow Cheikh bi daal lu bon rek, reykatu nit yeeg suulkatu nit yeeg daggatekatu nit yooyu ñooñu ngay defaat di leen dulal ba ñu génn ci sa spécialité la nag. Ak nit ku nekk loo mën di du ma jiyee ngi nii ba mu génnee Sénégal jóge ci li mu doon def Sénégal la doon def Espagne, ba mu fa jógee te moom la doon def fii ci fa dugg fii France ma tegal ne mu génn.
Gis nga, wax naa ko Mame Matar Gueye. Gis nga dugg ci université yi, sa ay nit yépp nga nekk ak ñoom xarit, nekk université, génn doon avocat, am avocat yu mag yi, ci ngay daanu ñëw katt ndey Jamra daane ko te du ci mën dara mu dee mu dund.
Ah mooy Jamra mënoo ko daaneel, Jamra mënoo ko daaneel.
Waaw, bismillah, wax naa ko ko de, moom laa ko vocal, ma ne ko àpp naa ko ba 20 ans, àpp naa ko ba suma doom ma bindal ko ne ko ñafal ma ndey Jamra, mais dinaa daane Jamra.
Yow da nga bëgg daaneel Jamra,
Suma objectif la. Te lii ma la wax nii,
mais est-ce que xam nga Jamra Matar Gueye créé wu ko?
non, ku ko munti créer du suma problème. Seen loi yi ñu def yëpp dinaa ko génnee.
Yow xam nga kan moo créé Jamra, xam nga ko?
Bugguma koo xam sax. Man daal dinaa fayu, dinaa fayu.
Ah mais jéemal jàng histoire Jamra nag.
Xam naa ko, maa ci buggut a wax, waaye xam naa ko di man Jamra. Wax naa Mame Matar Gueye, ma ne ko génneel relevé bancaire Jamra, doo ko mus a génnee. Li ca dugg ci million am na lu ma ci am.
Jamra kan moo leen financé? Kan moo leen financé?
Erdogan am na lu mu leen jox, Yaya Jammeh am na lu mu leen jox, Gaddafi am na lu mu leen jox. Dama xam, mais wax ji du ma jëriñ dara. Li koy jëriñ nag xam naa ko. Relation internationale wàcc ci Sénégal am loo jëfandikoo.
Attends, nga ne Jamra ay Turquie ay Erdogan ak ñoo koy financé.
Erdogan yëkkati na ay millions. Xam nga man xam naa million, dégg naa wolof, ay millions. Mame Matar Gueye dama ko ne génneel relevé compte bancaire bu Jamra 84 ba tey musu koo def.
Man ma yaakaaroon ne état bi moo leen di financé.
Da nga yaakaaroon, man maa ngi lay wax xam-xam, yaakaaruma. Ñaata la leen Yaya Jammeh jox, ñaata leen jël ci Gaddafi? Te ONG bi yàgg naa def trafiquant de, maanaam money laundering, maanaam yow nga nekk bitim réew am xaalis, comme nga dóor ba am ay benn 2 millions 3 millions d'euros war koo indi, nga jaarale ko ci Jamra, mel ni da nga leen di dimbale, Jamra génnee ko am lu ñu lekk jox la. Money laundering la tudd, blanchissement d'argent.
Blanchiment d'argent.
Jamra def na ko trois transactions. Benn bi doomu xalifa général bu mag ci réew mi, boobu Abdoulaye Wade mooy président, fa la ko jaarale ci première fois nguuru Abdoulaye Wade. Mais xam nga révélation yi boo ko waxee du am njëriñ, sénégalais duñ la dégg, den naan da ngay fen. Moo tax bugguma cee yéey yàbbi su ma yoon nekku ci.
Waaw, mais boo nee Jamra day def blanchiment d'argent, am ñu mu koy defal, mais tur yooyu da nga koy tudd.
Mais man xam naa ne ok, xam nga sénégalais ñooy peuple boo xam ne lu leen intéressé wul mënoo koo dugal seen bopp yi, lu leen intéressé mënoo koo génnee seen bopp yi. Sénégalais noonu la mel. Gis nga tey maire bi sëy ak Ousseynou, xam nga Ousseynou am na droit takk ko, mais boppi sénégalais moom jaaduwul, mënoo fexe ba mu jaadu. Te wax naa leen ne amul aaya bu ko xaramal.
Waaye ku gaaw du non, mère bu ménopause warta sëy xale. Gis nga bu ñuy sëy am ci njaboot a tax, mais sëyu kattante.
Gis nga yow fu mu nekk nii, fu mu nekk.
Et puis mère bi katt xale kooku du c'est dafa sax salté, ça n'a rien à voir. Kooku du mag, nekkul mag mooy sëy xale. Ah, mag bu mën a am doom, mag bu mën a am doom mën na sëy ak xale bu mën a biiral mag. Mag nag bu demee ba nga ménopause, baja ba lax biiru njurukaay ba dee, booy dugg ci góor kattukaay ku la katt ngay wër, wutul ku mu sëyal, sëyal doom lañ cay wër. Mais dem ba ménopause 53 ans ba sa siritu data gi bàyyi nga jël xale bu jaamur naan da ngay sëy ak moom, loolu c'est pas normal. Nga naan c'est normal.
Ok, léegi gis nga li nga fi wax yépp, gis nga li nga fi wax yépp ak sa bakkan bi mel ni day bu xale dëgg yépp nga fi wax, teguloo ko ci lislaam. Waaw, bàyyil bakkan bi noonu la mel.
Comment ça? Non, di maanaam def doxaan ndeyam, naa la def doxaan ndeyam nag.
Garaawul mais garaawul mais bakkan bi nii la mel.
Nga naa ma teew ko ci l'islam. Li ma la wax moo am. Mère bi sëyul, xale bu mu katt lay wër. Booy sëy da ngay wut foo amee doom.
Waa da ngay def, yaa ngi yuuxu.
Mag bu am 53 ans ménopause na, xale bu ko katt lay wër, yàq àddunaam.
Waa defal ndànk, yaa ngi yuuxu.
Parle doucement quand même, yaa ngi yuuxu, lan la lu xew?
Yow Cheikh bi, da maa bëgg yàpp, ah, da maa bëgg yàpp, da maa bëgg yàpp te du ma seetaan nga ma yàppam. Man mënoo ma yàpp ba pare ragal Rox.
Mais yaa ngi yuuxu.
Mënoo maa ñeme ba pare ragal Rox, sa bopp bu rëy bi. Mënoo maa ñeme ba pare ragal Rox. Mënut a ne ah.
Ok, bësal sa bakkan bi ma xool.
Loolu wax léegi
Yow sa loxo bi ah mën na téye sa bakkan bi.
Mooy yéen ma doon téye lépp. Ma ko téye lii. Non, dafa jël largeur la jël, largeur la jël. Pourtant am na ku ni ma mën nga ko peese mu jóg de, ma ni ko wóorul. Damay bañ mu jeng. Ma ñëw fii ñu naan ma sa bakkan bu jeng bi, yow yaa doon wax bopp Mouhamed bu kokorong bi. Moo tax ma ne ko bàyyi nii rek. Xamee nañ ma nii ba pare. Naa ko bàyyi nii.
Xam nga li nga wax ci maire bi,
Def xaw ma lan jekk-jekk la di yàqoon tuunu golo.
li nga wax ci maire bi yëpp Rox, déggal ma ne Rox.
Foofu dina ko laal. Non, Rox yóbbu na sa fit, ah, yóbbu na sa fit.
Non, dama koo bëgg, damaa juum, dama koo bëgg. Xam nga lu nekk ci xol rek feeñ ci làmmiñ.
Da koo ragal rek, da koo ragal.
Léegi li may wax mooy yow li nga wax ci maire bi yëpp tegoo ko ci diine. Ci sa non, xaaral, waxuma dëgg la, waxuma dëgg, dama ne li nga wax ci maire bi yëpp tegoo ko ci diine, du alquran, du hadis.
Mais li ma wax dëgg la. Lan la diine, lan la diine wax ci sëy? Lan la diine wax ci sëy?
Non, maa ngi dinaa ci ñëw de. Tegoo ko ci diine, tegoo ko ci alquran, tegoo ko ci hadis, da nga ko teg ci sa conviction bopp, yow sa gëm-gëmu bopp. Foofu nga ko teg.
Ci moral laa ko teg, moral.
Ci sa moral yow, jugement moral amul. Yow li nga jàppee
Non, non, moralu société.
maa ngi ñëw. Yow sa jugement moral loolu yow la concerné. Opinion personnelle doo ci attaquer personnel u nit, c'est pas normal. Inna ba'da dhann.
Gis nga yow, naa la wax benn affaire. Yow, non, non, wuy ma wax ji nag du mën a continuer. Gis nga yow, tu n'es pas crédible ci affaire relation. Affaire taat moom tu n'es pas crédible. Ba nga ne nañu jël kapp di dugal ko ci imaam yi, imaam yi di jàngal gars yi nu ñuy kattantee kapp, nga xam ne crédible loo. Foofu moom da nga fay génn. Gis nga sunu doom yi, juru leen, juruñu leen pour ñuy katt ay mag. Mag bu ci bëgg kattante demal nga wuti mag ni yow, mag ak ay katt mag, xale ay katt xale. Sunu réew mi ñun dañoo jur suñuy doom pour ñu tekki. Kenn jurul sa doom muy xëy di katt ay mag yu ménopause mbaaw. Li moo tax réew mi dafa raam ji màggatu xaraam yi taxawaale woon yow ba yàqu, ñëw nañ di raasaatu xale yi. Xale yi léegi amatuñu benn avenir. Nekk ci réew mi yëkkati ay weñ di reere mboroxe di doxot, nekk fii kat ay meer rek parce que meer doxaan seen ay caga yëpp ñëw dellu si nañ. Réew mi bëri jaaykatu data, jaaykatu data gi yëpp ñëw nañ di raasaatu xale yi. Lii mooy problème réew mi. Mbaa mu xanaa nga ñu bu ñu baaxoon jur loo xam ne bu ñu demee ba bëgg katt xale yi sax rus leen ko, mais rusuñu sax katt xale yi ndaxte amuñu doom bu leen wax yaay bul katt xale bi. Gis nga meer di nga am fooy toll sa bëgg katt xale, mais doom ji nga jur moom ngay rus, mais juruñu lu baax ci réew mi. Mbaa mu xaraa ngi naan katu sàngara tukkatu yàmba, ñoo lu ñu jur. Moo tax bu ñuy katt xale sax seen doom bu kattandee bi moo naan leen yaay baax na. De toute façon daanul rek. Mbaa mu xaraam yi ku fi seete kottal caga, mbaa mu xaraam gi kottal caga. Sunu doom juruñu leen pour ñu kattante ak ay meer. Cum yow moom ku bon nga yow, yow amee si ku bon nga, sa rëy bopp bu rëy bi ci yow, xam-xam bu bon nga yor yow. Yow lu yow ku bon nga yow amee si ku bon nga. Ma wax la ko nag, yow ku la seetaan xale yi yàqu, yow ku la déglu xale yi yàqu. Te buñ la seetaanoon nag, gis nga kàpp di nga dugaloon ci imaam yi, buñ la seetaanoon nga ni imaam yi nañ ko essayé ci kanam ci kaw, sañ nga ko, sañ nga ni imaam yi taxaw leen ci kaw xutba gi du dugal ko ci bopp koy ñu xool, sañ nga ko. Mais heureusement bañ la génnee nday réew mi doo tax fa dellu si waat de, doo dellu ci réew mi de, doo dellu ci réew mi de, loolu moom na la leer.
Mais gis nga ni nga toogee noonu ci sées bi, yuuxu yi boo moytuwul soo doxatul di nga puub. Da ngay yuuxu ndànk, dafa teel.
Wuyu ma, yow da nga yaakaar ne muy yuuxu nii rek. Muy yéen damaa am appui, man damay appuyer ci suuf samp tànk yi. Muy yéen da nga yaakaar yuuxu yi yuuxu noonu la rek, da nga man damay bàyyeeku. Man bu may yuuxu damay samp samay tànk képp bu mu dëgër.
Non, ni nga yuuxoo dafa métti, Da ngay yuuxu, xam nga sa bakkan bi ni mu dijjee ba air bi di génn, damay ragal mu génnee ci te xale yi dañu rew, dañ lay capturer dugal ko na la tons yaa doxal. Bul di yuuxu nii de.
Si lañ dëkk mbaamu xaram gi, si lañ dëkk, si lañ dëkk.
Il faut parler doucement.
Ay si bu ma dépassé waaye si kanam xale yi, bu ma dépassé kanam xale yi.
Maa ngi jéggalu, mais ndànk, da ngay wax ndànk, da ngay wax ndànk.
Waaw, ndànk ndànk. Waaw, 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 ñu arrêté live bi comme que bëggoo wax ci Rox.
Mais tons suma bopp bi ak sa bakkan bi bu ci gën a rëy.
Waaye lu ma mënti wax moom mooy na génn leeral ni sa jigéen moo ni ma seen waa kër yéen yaa leen sarax Xaru
Sa bakkan bi ak suma bopp bi bu gën a rëy.
Tabaski.
Sa bakkan bi ak suma bopp bi bu gën a rëy.
Non, sa bopp bi gën a rëy nag, Ameth Cissé. Ameth Cissé, xanaa yow yaa ma ëpp bakkan.
Ah.
Yàlla xam ne yaa ma ëpp bakkan.
Ay waay tons, baal ma nag, bul wax loolu.
Non, en fait yéen, man sama bakkan dafa lalu. Xam man sama bakkan bu taxawoon, yaa ma ëppal bakkan. Gis nga, xoolal, defal nii, sama bakkan rëyul de, c'est que dafa kii, dafa lalu, mais rëyul, gis nga, rëyul.
Te yow sa bakkan bi dafa duuf ci kaw, duuf ci pegg yi, yow comme.
Duuful ci kaw, ci kanam. Non, dafa ci dafa ne mbàpp, dafa ne mbàpp, mais rëyul, dafa ne mbàpp. Xoolal baax. Waaw, wàccal, doy na, wàccal, wàccal. Mais Kontaan naa ci yow.
Déglu ma.
Dinaa lijjanti affaire kiiwu tabaski bi. Dinaa ko lijjanti, waaw.
Déglu ma fii.
Waaye 10 000 laa soxla woon de, 10 000. Ata ma laaj 10 000 te ñëw.